Wa kaana annaasu yunaadawna qaa'iliin: haada alladi kaana yaxfazu xadiisa rasulillah, haada alladi kaana yazibbu an rasulillahi alkadiba, summa dufina wa xutima ala qabrihi iddatu xatamaat. Kii moo daan mokkal xadiis yonent bi, kii moo daan tiim xadiis di tànn li ci bëggul comme ni ñuy tànnee ceeb. Nee na ñu suul ko, jàng ca armeel ba kaamil yu limu. Kon ñaan yi soo ba tey ñu ngi ci sama Taal Jóob jiite ko. Yàlla Yàlla nangu, Yàlla Yàlla yokk leer Baye Ousmane. Baye Ousmane ku am leer la, leer la yóbbaale, ndax bi muy dugg bàmmeel Alxuraan jaa ngi ci dënd bi, leer la bàyyi ginnaawam, doomam yaa ngi nii ñëpp ay kaang lañ, macha Allah. Te yonent bi nee na képp ku dugg bàmmeel yëpp bàyyi sa ginnaaw doom yi mokk Alxuraan karim, yére leer. Xam nga yamal xiyaam yére leer la ñuy sol, waaye nit yi si wuutee fi am na boo xam boo demee marché ñu ko jaay 200, am bu jaay 300, am moo xam 12 500. Leer yi noonu la ñu mel fële. Leer yi gën a foor nag, ki bàyyi am kaan ginnaaw moom lañ koy solal malaabisu anwaarin min attaaji wal xulaa. Yal na Yàlla nangu. Bi ci topp nag, nga xam ne bi nii professeur Souleymane Dia, yal na ko Yàlla yokk gën a dëgëral, wax na ko léegi, mooy ñuy jàng dund Baye Ousmane, ndax ñoom seen dund, wax na ko léegi, exemple vivant la ci njàngaleem Alxuraan ak yonent bi. Baye Ousmane xamul dul Alxuraan ak sunna, ci la tënk woon. Kon dundam daa fees dell ay leçon. Lan lañ ci mën a jàngate ñun ba yéwénal sunu tey? Ñu jël ci benn tomb, mooy lan? Qiimatul waqt, importance temps. Temps mooy lan? Al waqt. Ñu bàyyi xel ni njëkk a defar montre ci àddina bi mooy jullit yi. Ñu ngi ko natte woon ci nokki nit. Moo tax waqt mooy al anfas, ay nokki bu dem dutu dellu si. Yamal xiyaam bi lay xisaab, kenn du la xisaab ci ay minutes, ndax temps amul foofa ak espace amul fa. Waaye nombre nokki yi nga amoon ci kaw àdduna la ñu xool, nokki bu nekk loo ca def, benn nokki bu nekk loo ca def. Moo tax al waqtu huwa nafasu al mahdud. Damay nekk Cees di jëflante ak benn ustaas muy jaay téere. Man saa yu ma fayee ko sama salaire am na xam téere lay jar. Baye Ousmane nelawee, ma dem fa, mu ne ma ñàkk ngeen góor gu tedd, man nekkoon naa ci daaraam. Ma ne ko ah, mu ne waaw waaw. Gan lu mu rëy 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 rëy, sa teraanga du manqué, waaye ñaar kenn ku ko yàqal, jàngam ak jaamu Yàllaam. Kon ku bàyyi xel waxtu la. Daa am benn bindkat, xam nga jullit yi dañoo nërmeelu, jullit dañoo nërmeelu, xawee ko ci kaw daanu xeetu ummal islaamiya. Noon bi ñëw tiim leen, def li mu bëgg a def ci ñoom, diviser leen, andi frontière géographique yi, andi ay secte, ay kuréel, def leen noo xam andi benn système boo xamante ne bi ñu juboo dutu mën a nekk. Loolu luy jafe la, parce que système bi moo doy waar. Il divise, il sépare, il détresse les uns contre les autres. Gis nga politiciens yi, même sax nit diine yi sax ñu toll nii, qulubuhum shatta. Système bi moo doy waar. Malik bind bi nag, ndax jógaat war naa mën a nekk? Mu ne waaw, mën naa nekk. Bind benn téere tudde ko Les conditions de la renaissance. Jullit yi mën nañoo jógaat, waaye ci ay conditions. Mu nekk li Adama alayhi salaam, Adama ba mu nekkee àjjana, lépp di teraanga, Yàlla ne ko leen dong laa tere, mooy li ne bu ko laal. Mu dem laal ko, ñaari conséquence am ci, ndax foofa ku tilim du fa ne, ku tilim du nekk dugg àjjana. Moo tax ku génn àdduna lay ñaanal njëggal nga set. Kon ndegam tilim na day génn. Muy benn. Ñaareel ba mooy yëree leer ngay sol, te mooy Yàlla lëndëm la, leer ak lëndëm mënuñu ànd. Moo tax awra yi daal di commencé génn, mu wut xobi garab di ko ci muur. Ñu génne ko, andi ko àdduna, mu sedd lool, guddi la egsi, xool picc muy naaw ci kaw jaww ji, waaye mënu gis awraam ndax Yàlla da ko suturaale dunq. Xool jën muy xuus ci biir ndox mi, waaye mënu gis awraam ndax Yàlla da ko suturaale waasintóor. Mu daw dugg ci benn xunt, benn xunt mu lëndëm di jooy. Yàlla ne ko génnal, jox naa la ñeent, jox naa la le génie, mooy am xel muy xalaat, la main, loxo buy liggéey, le temps et le sol, suuf ak temps. Kon góorgóorlu, boo góorgóorloo am yitte, da nga dominer espace bi ba naaw ci picc yi di naawe, da nga dominer ndox mi ba ci xuus di jën di xuuse. Waaye am bu Malik bin Nabi ne bu mu tuddul. Moo tax Yàlla Yàlla fay maa Amari Ngoone Ndak. Foofu laa bëgg yegg si. Xam nga lan la tuddul? Mooy connexion bi Aadama am ba mën a communiquer ak Yàlla. Foofu la yëf ya ne. Waaw, Yàlla communication mi ngi fi. Ku sa xol laab, sa ruux leer, say jikko set, amoo àq, amoo bàkkaar, Yàlla wax ak yow ci façon bu ko neexee nag. Yonent Yàlla Muusa, yaayam da ko wasin. Bi mu ko wasinee, Dañuy jël doom bi teg ci kaw enclume bi rek, jël marto ba toj bopp bi, jox jasit ji mu lekk. Mu am doom, téye liir bi nii di lox. Yàlla nee na soxna su tedd, soxna su laab, soxna su yiw, fi mu taxaw amul àq, amul bàkkaar, ma wax ak moom. Wa awhaynaa ilaa ummi Muusa an ardi'iihi, nàmpalal xale bi. Ku mel ni yow, ku mu jur kenn du ko toroxal, parce que kenn du kenn def si bari ko laal. Boo tiitee nag, fa izaa xifti alayhi fa alqiihi fil yammi. Boo ragalee, jox ma ko man Yàlla. Xoolal aaya bi. Yàlla loo ko jox te muy dëgg, mu delloo la ko su soxlawul. Te bu la koy delloo, dana ca def loo xamante ni kenn mën ko ku dul moom. Soxna si ab liir la joxe, bu ko Yàlla di delloo si, ab yonent la delloo si. Allahu akbar. Inna radduhu ilayki wa jaa'iluhu min al-mursalin. Sell googu nag moom moo am solo, moo nekkoon ci Baye Ousmane. Yiw, sell, maandu. Xam nga lu baax li ñuy wut ñeent la. Koo gis mu wut baax, ñeent la. Lépp la Yàlla ne maa ko téye. Ba ca njëkk moom mooy mbaax. Saxaabatul kiram ñoo gën ci nit ñi, parce que xeetu yonente bi ñoo gën ci xeet yi, te ñoom la yonente bi defar, kon ñoo ci gën. Waaye li ñu baaxoo, Yàlla nee na leen bu woon ak mbaaxu Yàlla ak yërmandeem di ngeen baax. Maa zaka minkum min ahadin abadan walakin laa yuzakki man yasha. Yàlla mooy baaxal ku ko neex. Leeru xol Yàllaa ko yore. Yahdi llaahu nuurihi man yasha, ko neex la ko jox. Xam-xam, yu'til hikmata man yasha, ak wërsëg, yarzuq man yasha. Lan mooy wërsëg nag ci Maam Amari Ngoone Ndak? Wërsëg ñeent la, ñeenti niveau. Ba ca gën a suufee, gën caa ñàkk solo, mooy richesse matérielle. Moo ci gën a suufee. Waaw, même moo ci gën a suufee. Am na ba ko sut sax jëm kaw. Même tubaab yi nga xam ñoom ñoo andi matérialisme, matérialisé adduna bi, parce que mondialisation mooy transformer le monde en un marché, lépp matériel la. Dégg nga, tubaab yooyu sax nee nañu tout n'est pas au marché. Am na loo xam ku ko bëgg doo dem marché. Loolu lan la? Mooy xam-xam, le savoir moo tiim richesse matérielle. Li ñu am am doole, am na bu ko ëpp doole. Ban la? Mooy alxikmatu. Yàlla nee na ku ko am sa yiw dootul jeex. Faqad uutiya xayran kasiran. Waaye li am doole nag, am na boo xam moo nekk ca kaw a kaw a kaw nag. Ponkal yaa fa egg, les meilleurs élus al Mustafa al axyaar. Mooy lan? Mooy la sainteté, mbaax. Mbaax moom ku fa egg, Yàlla wax ak yow. Moo tax Maam Amari Ngoone Ndak am nañu benn système boo xam ma Sëñ Ousmane daf kaa dund. Mooy àll ba àll wa allahu akbar. Xam nga énergie ñett la, énergie ñett la. Daa am boo xam ne yaram moo ko soxla. Sama nijaay Xalifa Njaay mii, bu xëyee ñu dem ba 8h30 ndékkiwul, waa di engagé samay baay gaawal, dama bëgg ànd sëriñ bi, dañuy dem ndékki, añ, reer, ataaya ak kafe, kafe geeg caaf li, yaram day ko soxla, yaram bi. Énergie boobu yaram moo ko soxla. Waaye yaram li muy soxla ci énergie, ruux moo ko gën a soxla fuuf. Parce que ñetti énergie la ruux soxla. Énergie quotidienne mooy julli juróom yi. Fokk ngay julli sa ruux doog mën dund. Am na beneen énergie, muy énergie hebdomadaire. Xam àjjuma ba àjjuma, julli juma. Am beneen énergie, mooy énergie annuelle. Guddi Laylatul Qadr nga koy am. Tanazzalu malaa'ikatu war ruux. Ruux am na ñu ko tekk Jibril, waaye li ñuy tekk dëgg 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 mooy énergie bi malaaka yi di andi guddi Laylatul Qadr. Dégg nga? Kon fokk ngay jaamu Yàlla, sa ruux doog a dund. Fokk ngay lekk, sa yaram doog a dund. Am na bu des nag, mooy xel. Xel, intellect, mooy xel. Xel ci xam-xam lay dund. Nee nañu intellectuel, dañ cee xoolal ci baat yi, parce que fii ci réew mooy ku dégg tubaab. Waaye léegi gis ku dégg tubaab wax ak moom, bopp bi dara newu ci, il n'a rien dans sa tête, parce que langue la, mbir la, xam-xam di leneen. Léegi gis ku dégg arab lool, xamul dara ci diine ji, day am. Kon xel, nee nañ intellectuel gën ngaa néew war naa jàng 50 livres par an, 50 livres. Ndax ni ngay duggee sa néeg, sa salle à manger, ndékki, añ, reer, am ñoo xam ne ñu am na seen table de travail, nañ toog 3 heures de temps par jour pour jàng, mooy 21 heures par semaine. Téere boo jàng 21, 21 heures mu jeex. Loolu moo tax maa ma nag andi ñu àll ba àll wa allahu akbar. Kon mbokk yi, système boobu la Baye Ousmane dundoon, foog ñu dellu si ci. Ñun nag li ñu rey pour tëj mooy grand place yi. Te grand place day wàññi aw yiw, grand place day yàq mbokk, grand place day gàttal àlluwa. Moo tax Yonent bi noonu na ngeen ko baax, iyyaakum wal juluusa fi turuqaat, hadis la. Ku am yitte dëgg doo gis ci grand place. Boo bëggee sa ruux am leer, boo bëggee sa xel am xam-xam, boo bëggee am compte banque boo xamante ne bi mu nga cee faj te dem te doo wax ak kenn, fokk nga bàyyi grand place yi. Yàlla Yàlla defal ndimbal. Jërë ngeen jëf.